Mbacké 89.3.
Walfadjri à Kaolack 101.4. À Dakar, votre radio 99. À Kaolack, votre radio 101.4.
Yéen a ngi déglu Walfadjri, la voix des sans voix.
Buntu boobu lay wax si nii muy baabul hijrati ilal xabasati al ula. Gàddaay ga ñaari yoon la, moo tax maam Xalifa indi ko njëkk gi. Maam Xalifa ne ama xamsin xatam juróom xad haajaru lañ gàddaay ñoom saxaaba ya lil ahabisi jëm Éthiopie. Waqat jadda fekk mbir moomu tat na albalaawu nattu ga bi saxaabi ki saxaaba yi. Ba ñu ñëw ci yonantu bi naan ko ñaanal sa borom, mbir mi métti na. Mu ne dem leen ngeen toog muñ. Xamaguma ndigalal gàddaay yi te xamaguma doole ak digal ak fayu. Da nga romb ab xéeféer mu saaga la, xas la, tafli la dara. Yàlla ne ku foo ay deekum wa aqimu salaata rek. Ñëpp nag métti waaye dëkk ba kenn ku ne damay dem. Usmaan damay dem, te gorob yonantu bi la, may na ko soxna. Abubakar Siddiq gorob yonantu bi la lay doon si nii ne damay dem. Jaafar doomi mbokkam la ne damay dem. Maam Khalifa ne Abubakar nag bi mu demee ba yegg ci place bu ñu tuddee Barko Ximaat, foofa la ko benn waay bu ñu tuddee Ibnu Duxnata, ndeysaanam xaritam la woon yaa seen jamonoy bam jamonoy jaahiliya booba dara xewagutoon, moo ko wàññi ne ko toogal, xawma kan waaye yow mën naa laa garante, ndax yow mi dangay fàggu lu ñàkk te jokkatu mbokk nga, teralkatu gan nga. Booba Aboubacar ñëw na ba ci place bu ñu tuddee Barku Ximaat. Ibnu Duxnata mii nag moo doon sangu gox booba noona, ñu ko daan tuddee Xaaris. Mu mujj garant ko ne ko demal nga toog Màkk wëyal sab xoote. Ba mu ñëwee wax ko waa Màkk, ñu ne ko d'accord nañ, waaye ci sartaab lim gëm na ko gëm, waaye bu mu ko manifesté. Aboubacar ñëw tabax jàkka ju ndaw ci biir këram. Ku neexoon ki jàng alquran la, buy jàng alquran seen jigéen ña ak seen ndaw ya ñëw di ko seetaan si, ñu bari ñëw di tuub. Ñu toog mënatuñ ko mu ñetti ñëw ci Ibnu Duxnata ne ko waxal sa waa ji mu ba lii wala ñu firi garante gi. Ñëw ci Aboubacar wax ko ko, bam ko ko waxee moom Ibnu Duxnata mu ne ko soxlawuma sa garante, garante ak yàlla doy na ma sëkk. Fekk Aboubacar bu daan jàng alquran day jooy rek. Garante ga mujj yàqu, Aboubacar gën a am sécurité, wan ko ne ko man mënoo maa garanti, ki ma garanti kenn rek la, moo doon yàlla mi nga xam ne mooy rabbul isati wal jabarut. Su ko defee nag moom lay wax si nii, mu ne suma radda, bu la neexee nga rakkabal ko ci lay gën a jub. Suma rudda topp delloof na as-siddiqu Aboubacar xiina ataw ba ñu dikkalee barka ximaat. Soo ko deful nag rakkab nga bàyyi ko ne suma radda topp delloo na ku delloo Ibnu Duxnata, Ibnu Duxnata al mitaaw kay dikkee xakoon xiw moo delloo as-siddiqa Aboubacar. Kañ la ko delloo ne ko ñibil xiina ataw ba ñu dikkalee barka ximaat. Booba la ne ko xawma kan, waaye yow mën naa laa garante, wàññeekul nga ñibbi, yow de fàggukatu lu ñàkk nga, teralkatu gan nga, defkatu lu baax nga. Aboubacar wàññeeku. Maam Xalifa ne ba ñuy dem rakiboo waroon nañ albaxara géej, te mooy lim ci namm mooy gaal rek, ndax gaal ay daw ci kaw géej. Rakiboo waroon nañ albaxara gaal, gaal gaa moom mooy daw ci kaw géej ga. Li Najaasi jëm ci Najaasiyu mooy buur ba, turam dëgg mooy asxamatu, mooy tekki ak may. Wala maa qadimoo ba ñu ñëwee, xaala la wax ne antum yéen umanaaw ñu xoolu ngeen, yéen di xawma kan, waaye njanaawal xay du leen déey. Ñaata lañ ba ñuy dem? Mu ne bi samaanina Ngay wax ne haajara gàddaay na xunafaawu saxaaba ya minal xawmi ci ay góor bi samaanina mbir mu ñuy nekk 80 wa isnayni ak ñaar li Najaasi dem ci Najaasi 82 personnes lañu woon ci ay góor. Su ma xayun topp gàdd waaye man kenn mu 18 mi ne nisaa yi ci ay jigéen, jigéen ña mën nañ 18. Te daanaa jege na simaaku ba du bi diwu simaaku wal jasaaw bi diwu jaw saaw an wala wali seen kawe ga. Wallaahi ñii le jigéen ñi le martaba bi ñu xam ci yàlla ak maqaama bi ñu xam ci yàlla moo gën a kawe bi diwu simaaku ak bi diwu jaw saaw. Léegi nag bañ demee baasa ci la yónni alqawmu xéeféer ña wafduhum seen délégation ya, wafduhum seen délégation ba li Najaasi mu jëm ca Najaasi yu. Wa fii nekk na ca biir délégation ba ki leen jiite Amrun mooy Omar, mooy Amr ibn al-Aas moom la maam Xalifa ne wala day nekk na ca Omar dahaawu njommale. Xoolal ni mu jommale Amaaratu ibn Walid, nopp na soxnaam ci biir gaal gi, ñoom ñaar mujj fexeel ko ba sànni ko ci géej gi, mu nëbbu naqar woowa ci xolam, manifesté wut ko ba hegg Éthiopie, fexeel Amaaratu ne ko na nga fexe nga tàppaas jabaru buur bi, mën naa xam li ñu buur bi bañal moom bu ko soxna si mën na koo jaaree ci moom bam nangul ñu ko, waaye xoolal tey fexeel ma fa mu mujj. Danaa la wax tamit xatte ba mu doon xatte Muawiya ak Aliyu fa muy mujj moom moomu Omar. Kon daal maam Xalifa fa na mu wala dëxi daxaaw. Ba ñuy ñëw nuñ def mu ne wa atawhu dikkal nañ ko fii ma bu taxaa ca la mu sàkko min hadaaya ci ay hadiya, ay kado, ay dera nga ca xoon. Waaye wa aba bañ na laahu yàlla xayra ma xad yasaaw lu dul li ko soob, li ko soob daal bokkul ci woon muy nangu la gaaya wax. Lii la maam Xalifa wax ci tabaarakallaahu dikk ak gaaya ak la ca xew. Kon nag dafa mbëmbëstal moom maam Xalifa ñaari gàddaay yi. Fekk na boo ko seetee gàddaay gi jëm Éthiopie ñaari yoon la. Maam Xalifa bu ñaareel bi moom la tudd, noppi ca bu njëkk ba. Waaye fekk na nag jël na taarixu bu njëkk ba muy xatam juróomeel ma, kole ko ak gàddaay ak ñaareel gi, noppi ca bu njëkk ba. Fekk na nag bu njëkk bi boo ko seetee ñaari yoon lañ gàddaay. Gàddaay gu njëkk gi danaa la wax lim biñ doonoon ci ay nit ba ñuy dem ak bu njëkk. Bu ñaareel bi nag moom la maam Xalifa tudd. Ndax bi ñu demee seen gàddaay gi muy juróomi at ci gàddaay ci yonentoo yonentu bi, tombeek 45 at ci dund ak yonentu bi. Ba ñu ñëwee yàlla dogal waa Màkka yi yónni ab délégation, Umar ibnul Aas, Xamaaratu ibnu Walid ñoo demoon. Ba ñu demee ñu dem ci buur ba directement ne ko buuru Màkka moo ñu yónni, dafa xam ñu nekkoon ci aw nitam dawee fa ñëw ci sa réew mi, yàq giñ yàq Màkka moo tax ñi génnee leen, dañoo saboote suñ yàlla yi, deseel suñ xel yi, moo tax xajootuñoo ak ñoom. Buur ba nag ku xeew la, mu ne ndax ñooñu ngeen ñëw di leen bëgg a jël si dañoo rey ay nit? Ñu ne déedéet. Wala ndax ñoom dañoo sàcc? Ñu ne déedéet. Ñu ne ndax ñoom dañoo nekk ay jaam yuy daw? Ñu ne déedéet. Te foog nga man, foog nga nekk maanaam diplomatie, foog nga am ko. Dafa ne ñett yi rek ñooy criminel yoo xam ne war nañ fexe ku ñëw ñi war laa dellooxaat, mooy rey, sàcc, nekk ab jaam, après nga daw. Ñu ne ko ñett yi de defuñ ci dara. Ñoom daal boo déggoon lu ñaaw li ñuy wax ci Iisaa sax nga baleen. Boo waxee ñu ne, boo nee Iisaa ñu ne maanaam jaamab yàlla la, nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Fekk na booba gàddaay gile jëm Najaasiyu mi ngi xew ci weeru rajab, ndey ji koor, xatam juróomeel ci gàddaay yonantu bi, tombe 45 at ci dundam, tolloog 615 ci miladiya. Yoon wu njëkk wile ba ñuy dem, 10 góor lañu woon ak ñaar ak ñeenti jigéen. Ñoom ñii rek ñoo njëkkoon a dem gàddaay. Ba ñuy dem dañoo luye woon gaal, dañoo dox ci tefesu géej gi di dem a dem a dem ci yoonu wetu Jidda ba xaw a yegg, xaw a sori tuuti. Ci booba ñu ngi topp maanaam géej gi al bahrul ahmar, topp ko noonu ci wetu fenku bi di dem a dem di dem a dem ba nga xam ne daal paase nañu Makka ak Jidda ak Taïf. Foofa nag la ñu taxaw dem ca tefesu géej ga, ñi war faa jëlee gaal. Soo ko doon seet daal fañ campé woon taxaw fa, nga xam ne mooy fa lañ jëlee gaal gi ak diggante moom ak Màkkatal Mukarrama ci boo ko doon jël booba sore nañ Màkka daal 87 kilomètres, 87 kilomètres jëm ba 100 kilomètres daal lañ son na dox war a jël gaal. Booba seen digganteeg Jidda boo ko doon seet taqriban mi ngi tolloog 103 kilomètres. Su ko defee nag ñu départ, foofu lañ jëlee gaal. Genn wàllu diinaar lañ far gaal ga mu yóbbu leen Éthiopie. Ba léegi sax Éthiopie ak Màkka boo ko jëlee avion 2 waxtu la koy daw. Seen waa réew ma dañuy ñëw di agsi, te bu ñuy ñëw dañuy dugg gaal rek la ci gën a bari, dugg ci bato bi ñëw. 10 góor ak ñaar ya demoon, Sayyidina Usmaan moo ko jiitu, Aba Xusayfata, Mus'ab ibnu Umayru, Zubayr ibnu Awaam, Abdurahmaan ibnu Awf, Abu Salmata. Su ko defee Abdullah ibnu Mas'ud, Amir ibnu Rabiata, Abi Subrata, Xaatib mooy Xaatib ibnu Omar, Suhayl ibnu Bayda, Suhayl ibnu Wahb, Usmaan ibnu Mas'ud mooy ki njëkk a génn àdduna ci Madinatul Munawwara. 10 góor ñi ak ñaar ñoo bàyyeekoon Makka dem gàddaayu Éthiopie. Jigéen ña buñ la ko laajee, Sayyidatuna Ruqayatu mi doomi yonantu bi di soxna su Sayyiduna Usmaan dafa àndoon ak moom gàddaay yi. Sahlatu bintu Suhaylu dafa gàddaay woon, kooku mooy soxnaay Abu Xusayfa. Ummu Salmata dafa demoon gàddaay yi, kooku moo doon soxnaay Abi Salmata. Mu jóge yonantu bi moo ko takk bi Abi Salmata génne àdduna. Layla bintu Abi Xusaymata kooku moo doon soxnaay Amir ibnu Rabia. Kon mbooleem ña gàddaay woon 10 góor la ñoo ñaar, ñeent ña ñoo yóbbaale seeni soxna, yeneen juróom-ñett ña ay célibataire lañ, yóbbu ñoon seeni soxna. Léegi nag départ nañ, wax naa la distance biñ daw. Bi ñu ñëwee ba ci barko Ximaat, Ibnu Duxnata garante Aboubacar ne ko xawma kan waaye yow mën ngaa dëpp, ñi ci des yi mënu ma leen garante, mën naa laa dëpp garante. Jokkukatu mbokk nga, da ngay fàggu lu ñàkk, da ngay teral gan, da ngay dimbale néew ju doole yi. Waaye garante ga mujjut fu baax, dañoo mujj yàqoo, waxoon naa la ko. Léegi nag dem nañ Éthiopie, ba ñu xibaaree ne dëkk ba dee neex na, gaa yi leen jëli woon lañ mujjoon mujjuñ ko xam. Gaa yi nag départ, kenn ku ne damay gàddaay, kenn ku ne damay gàddaay, ba mujj mat nañu 80 góor ak ñaar, mat 10 jigéen ak juróom-ñett. Moo tax maam Xalifa waxayun mina nisaa yi door a wax maanaam bi samaanina wis na tey nii. Su ko defee kon lii lañ mujj mat, kooku mooy gàddaay ak ñaareel ga. Fa lañ nekk nag, fa lañ nekk, tabaarakallaahu, fa lañ nekk, fa lañ nekk. Xamoon na benn foo xibaar bu jugoon waaye wérut, xawoon naa yàq lu bari, ñu koy tuddee xadiisu xaraaniq. Ko yeboo sax bañ ko tuddee ne tuddee ko rek xisatul xaraaniq, waaye boroom xam-xam yëpp dañoo dëbb xadis boobu ne wérut.
Xam ne du waxi dara, amul dara lu ca wér. Fekk dañoo wax ne yonantu bi dafa doon jàng ci weeru koor ca moomale xat, muy xatam juróomeel ma ci gàddaay gi. Afaraytumul laata wal uzza wa manaata thalithata al uxra. Seytaane jax-jaxal ko, dugal ci lu ca bokkul, mu ne tilkal garaaniqul ula wa inna shafaatuhunna la turtaja. Musrikuuna yëpp bég ne yonantu bi tagg na suñu yàlla yi, jàmm xam na. Ko defee nag comme foofa ba mu fa jàngee mu sujjóot, bu ko defee tamit ñëpp sujjóot, ñoom musrikuuna yëpp bokk tamit sujjóot, ñu ne jàmm xam na. Siiwal ko nag ba Walid ibn Mughira sax dafa mujj ja moom rek moo sujjóotutoon, mu ne sujjóot daal du dara lu sa njëkkee kaay yi féetee la kaw, man duma ko def. Dafa mujj jël suuf ci ténkam moom daal di sujjóot ca loola, waaye moom ba tey sujjóotut. Xibaar foo xibaar bi réseaux sociaux yi tasaare ko comme li xew rek, ndekee xibaaru montage la. Fu ne ñu commencé ko envoyé ci groupe yi, jàmm xam na, yéen ñi nekkoon Éthiopie bu ngeen xeboo ñib si, jàmm rek moo xam. Waa Màkka nangam ak nangam, yonentu bi tagg na suñu yàlla yi. Ndeketoo waxi yëpp kàcci kese, dara du ca dëgg. Bañ ko demee leerlu ko, ndeke dara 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 du ca dëgg, ndax yonentu bi bu saytaane mënoon a dugal ci biir njàggam lu ca bokkut, lim ci andil ko dootuñ ko xóolooti. Bu ko mënoon def wallaahu yaxsimuka mina naasi fu muy féetooti. Loolu bu mënoon a xam inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafisuuna fu muy mujjati. Loolu lépp kon waxi neen la, ay caaxaan la. Maam Khalifa waxoon nañu ko te waxoon naa la ko. Kon nag gaaya nag toogaat fa nag ndeysaanam, ñi bañ jotee ñu ne xibaar bi wéru, xam na sax ñu doon sonn ñib si, ñu ne dara dara wéru ci, ñëpp delluwaat nekk Éthiopie am ci jàmm. Fa lañ nekk ba ñu dégg ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama gàddaay na jëm Madinatul Munawwara. Ndeysaanam ci la buuru Màkka bi waajal gaa yi nekk Éthiopie, moom waajal leen, amuñ benn jafe-jafe. Su ko defee nag luyal leen gaal, ñu départ ndeysaan jëm Madinatul Munawwara. Ñi jëm maanaam jëm Madinatul Munawwara pour war a fekki yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag ñi dem a dem ba ci yoon, wenn doj ndeysaanam traversé gaal ga mu toj, ñu bari dee ndeysaanam ci biir géej gi, ñu bari ñi maanaam ñi des ca. Kon nga xam ne lu baax mosta yomb. Fetti musibay àdduna yi bañ ko diiree ŋaat ko ci way gëm yàlla yi rekk moo ko tax a jug. Moo tax saa yoo ne gëm naa yàlla rekk, nattu yàlla yi du dañ mukk tabaarakallaahu di dal ci sa kaw, kenn mënu ca dara. Gaal ga suux, ñu dee ca. Su ko defee kon nag lii mooy li nga xam ne moo leen dal ci yoon woowu ak la ca xew. Su ko defee kon nag buur bi ku am xel la, ku am xel la. Ba kii ñëwee ak discours am bu rafet boobaa wax seen wax ba jeex, mu ne ah ñii de mënu ma leen a xebal lu dama leen di déglu. Fekk booba jullit ñi seen porte-parole bi mooy Jaafar. Jaafar ibnu Abi Talib taxaw ne ko hey yow buur bi, ñun de aw nit la ñoon ci jamonoy jaayilee ñoo gën a bon, di jaamu xiram, di lekk médd, di njaaloo, di dagg bokk, di ñaawal dëkkaale. Ku xam kartan ci ñun di néewal doole ku ñaaw ku néew kartan. Yàlla xéewa ñu yónni ab yonantu ci ñun, mu ñëw di ñu wax ni ñuy saraxee, ni ñuy jokkee bokk, ni ñuy wóoree, bàyyi fen, bàyyi njaalo, bàyyi sàcc, bàyyi naan sàngara, bàyyi lépp lu bon, bàyyi jaamu xiram, jaamu yàlla mi ñu bind. Ñun ñii ñu gëm ko, dëggal ko, ñii weddi ko, di ñu néewal doole ne li ngeen gëm du ngeen ko dundee file.
Lii rek moo ñu booleeg ñoom, xamul leneen. Mu ne waaw, seen yonantu boobu lu mu wax ci yonantu yàlla Isa booba suratu Maryama wàcc na. Mu jàng ko ba ca zaalika Isa ibnu Maryama qawlul haqq lazi fiihi yamtaruun. Buur ba commencé jooy, ronqañ yay sotteeku. Mu ne dëgg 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 lii moo niroog tabaarakallaahu tawreet. Buur bi moom sax dafa mujj tuub gëm yonantu bi, waaye sonn ñoo gisee. Bëggoon naa bàyyi nguuram nga fekk yonantu bi Madina. Yonantu bi ne ko loo ma sori sori sori, comme yaa ngi ci lislaam rek ku ma jege nga. Mu gën a génn àdduna sax yonantu bi def ñeenti sàppe ca àll Madinatul Munawwara ba jullee ko. Ci la Maalik jëlee ne bala ngaa mën a jullee néew da nga koy tiim. Loola xusuusiyat la bu yàlla jagleel yonantu bi, moom kenn ko xam. Waaye imaamu Shafii, imaamu Ahmad ñu ne yonantu bi lañ ñu roy loola, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ñoom ñu ne mën nañoo jullee ko fàddu dara nekkut ci, moo tax ñoom dañuy jullee néew boo xam ne dafa fàddu dara nekkut ca. Kon loolu mooy seen gis nag, xamuñ benn jafe-jafe. Fa lañ nekk ba départ ña dem fekki yonantu ba ña mën a dem. Yàlla dogal xam na ñu doon dem seen gaal gi suux ci yoon wi, ñu mujj génn àdduna ci yoon wi. Su ko defee nag bàyyi na loola. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dund coono bu métti. Waa Màkka yi bi ñu jëlee pexe mooma sottiwut, yónni nañu ñaari gaay Éthiopie, yàqoo nañ ci biir gaal gi. Kenn ki moom soppeeku na far di ànd ak malaya, karaw ga sëq ba mu mujj dee ci àll bi, wax naa la ko, muy Amaratu bnu Walid. Omar ibn al-As yi ñëw na sax mujj na tuub dugg ci diina ji. Yàlla dogal na nag ñu ne daal nañ defaat beneen pexe. Ab yonantu mi li ko tax a am doole rek mooy Abu Talib. Nañ dem ci Abu Talib wax ko wax ju wér, kilifa la te dañ koo rus. Mu artu doomi mbokkam mi, mu bàyyi saboote gi muy saboote suñu yàlla yi ak di deseel suñu xel yi. Su fekkee dafa bëgg wéet rek, ñu jël Amaratu bnu Walid mu rafet mi jox ko ko, mu wéttali ko te mu jox ñu doomi mbokkam mi. Wala mu wax ko mu bàyyi li muy def daal. Abu Talib tànqam lu leen, ñu ñëwaat ñaareel yoon, mu tànqam lu leen ñetteelu yoon ba nag ñu door a yonent bi mu door a xooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko sa mbokk yi ñëwoon nañ fi wax ko liñ wax, na nga xaw a wàññi oyofal li ngay def nii, mi ngi leen di xaw a déranger, coow la bëri. Mu ne ko papa, suñ jëloon jant bi teg ko sama loxoom ndeyjoor, jël weer bi teg ko sama loxoom càmmooñ, ñi may lakk li ma nekk ma ci avancé waaye du ma arrière. Bu ci la ko nag ne ko sama doomu mbokk mi, lu la neex fësal ko, lu la neex waxal, sama loxo bi fekk ndeyjoor waxuma ko mbaa ma càmmooyoo ko ci biir bàmmeel, kenn du dal ci sa kaw. Ñu mujj xam ne caaxaan fàcce na, ñu mujj bind benn leetar. Boobaa ju mën a bind ñu koy tuddee maanaam Mansuur, ñu ne Baxiit. Xam naa Baxiit moo gën a baax, mooy firi kuñ bañ ki moo gën Mansuur mi tekki kuñ dimbali ki. Muy leetaru embargo, ñi wan ne daal Banu Hashim ak lu takk ci ñoom dog nañ leen. Moo tax embargo bu ñu ko defee am réew, waaye xam nga métti na, waaye nag def ko ab famille moo gën a métti. Tey buñ ne woon mbooleem ak ñi fi nekk xamee sant ci àdduna bi embargo nañ siise siise yi, bu leen kenn jëndati, bu leen kenn jaayati, bu leen kenn may soxna, bu leen kenn lebalati, bu leen kenn lebati, ku ci am xen bu diis di ko xenu mbaa ngay xenne ku bu la kenn xen mbaa muy xen la dana métti. Loolu lañ defoon yonent bi nag, jël ko taf ko ca Kaaba ga. Embargo bi diire na 3 at. Booba yonentu bi ak saxabaam ya ñi ànd ak moom sonnoon nañ lool ci ñàkk lu ñu lekk. Dem nañ ba jël ay xob, luy sa xalaat ci xeetu ñam rek wu gën a suufe ñu ngi ko doon lekk ngir ñàkk luñ lekk. Waaye ñu gore rek. Bi embargo bi jeexee diir bu gàtt lañ ci teg Abu Talib génn àdduna. Ci dafa bokkoon ci embargo ba, ci moom mooma dañ fa bokkoon ci ñiñ embargo muy dimbale doomi mbokkam yi. Diir bu gàtt lañ ca teg Sayyidatuna Xadija génn àdduna. Su ko defee nag embargo booba nag ak luñ def ba firi ko juróom ña ko dox ba loola sotti, lu ca xew la lay maam Xalifa jàngale nii ci zikru saxiifa ba ma toppee mu wax la ko lay wax si nii. Moo tax mu ne wa Qurayshun, waa bani Quraysh ñoom ñëpp ataw dikkal nañ Aba Taalibin Aba Taalib. Lu tax? Kay yuslima ngir na jébbale Moustapha kuñ tànn ki. Bu leen nga ne kay yuslima ngir na jébbal leen Moustapha kuñ tànn ka, mu xasaf mafool ma kay yuslimahum. Waaye nag waxaaba sooy na rajaawu yaakaar ga liñ bëggoon xamut.
Joxul leen ko. Su ma lajjoo topp ñu nuur, ñu continuer nuur ne lañ bëggoon amut fi tarki Taaha ci baxi yonantu bi salaasan ñetti yoon. Waaye fa lajja nuur ibaawu bañ nga li Abi Taalib ñëw na ñetti yoon di ko wax pour bëgg ñi baxee leen yonantu bi mu bañ. Abu Taalib tim nuur ca bañ nga rek. Xam na yoon woo xam ne suma xaadoo dañoo xommat Amaara tab na Walidin, Amaara tab na Walid mu rafet moomu badalal Mustafa ngir wattee ko yonantu la woo ñeel ko. Maam Xalifa ne wa asa woo ñaawal nañ de nit ki yonantu kenn dañu ko watteeg nit, xanaa loolu mooy dofe. Fekk na booba Quraysh ñoo ñëw ne ko ah yow Abu Talib, yow dañ laa rus, suñ kilifa nga, sa waa ji mi ngi ŋàññi suñ yàlla yi, desel suñ xel yi, jaratuñ dara ci dëkk bi, jox ñu ko mu bañ. Ñu ñëwaat mu bañ, ñu ñëndi Amaara ibnu Walid mu ne leen d'accord, ngeen maa bëgg a jox ma yoral leen, man ma jox leen ngeen rey, d'accord. In raaxatil ibilu wa xannat naaqatun ila xayri fusayliha dafaatuhu ilaykum. Léebu arab la, bis bu gëléem jofsee sopp ku dul doomam ja, ma jañ leen sama doom ji ngeen rey, ngeen jox ma seen doom ji ma yor. Bi sama amartumuni bi, li ngeen ma digal a bon. Adfa'u ilaykum ibna aqi taqtulunahu wa urabbi lakum ibnakum. Ba ñu naagoo nag xam ne daal pexe amatut, ñu dogu nag ne dañuy def embargo ñetti lu diire ñetti xat, ne duñ jëndanteeg ñoom, duñ jaayanteeg ñoom, duñ leen ñaan jabar, duñ leen ko may, duñ leen leb, duñ leen lebal. Ku ci am xen bu diis di ko xenu mbaa ngay xenneeku, duñ la xen, duñ la xenni. Ñu jël ki gën a texe di muy Baxiit, ñi ne Mansuur, ne ko yaay bind loola, mu bind ko. Maam Xalifa ne xawma ñoom ñaar ku ci bind, waaye keroog ba mu bindee loola ba ni mu génn àdduna, keroog la loxoom bëgg a bindati. Moo tax mu ne summa raamu topp sàkku nañ saxiifatan téere, te mooy ab leetar. Dibnuha làmboob leetar boobu makru mooy pexe mu bon, wa qatul arxaami ak dog bokku, wal faxsaawu ak ñaawteef rek moo nekk ca leetar ba. Ku ko bind mu ne xattaxaa bind na ko Mansuuru Mansuur, wa qiila waxeef na ne ki ko bind Baxiitun Baxiit la tudd, waaye lu ci mën a xam fa yaddul xatti loxool aji bind ñi ko koy firee baadaha gannaaw ba bind la salaawu aji sem la mënta bind dara ba nim dee. Bañ ko bindee nuñ def mu ne alaquha xaj nañ ko bi daaxilil bayt ca biir Kaaba ga, laakin li fi nekk akala lekk na fiiha ca saxiifa ba ardatu max ga xaj maaw bay aji tëx. Ah bañ ko fa xajee rek lii muy lu bon, ñoom buñ ko xamut ngir ak bon, yëguñ ko ngir ak bon, max yi ak mala yeeg njanaaw yeeg yent yent yi yëg nañ ko ba xànduñu ca. Max ga ñëw rek lekk lépp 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 ba mu des bismika allahumma ja. Ah ñu mujj nag bañ demee lu mat nag ñetti xat diire na ko, yàlla dogal nag ñi bëgg a firi ku ñuy tuddee Suhayru nu Abi Umayyata, doomi nijaay la ci waa Banu Hashim, moo toog gannaaw bi nga xamee na ni maanaam kenn ku nekk dafa am ku ñëw ñëwal la. Cheikh na Tijaani moo koy tudd bi yàlla namee ñi war a firi leetar ba. Suhayru moomu rek la Hisaam ñëwal, mu bokk ci Bani Amir ibnu Lu'ay, nekk na ku bëggoon Bani Hashim. Boo ko seetee sax am na fuñ bokk ak ñoom ci doomi mbokk Natlatu la ibnu Hisaam ci wàllu yaayam. Mu ñëw ci Suhayru ne ko waaw, yow waa Banu Hisaam ñooy say nijaay, Bani Hashim ñooy say nijaay, nga nekk fi ci dëkk bi di lekk ba regg am sécurité, sa doomi nijaay nekk ci toroxtaane gile, noo ko nangoo? Mu ne dama cee wéet, su ma ci xamee wéetal loolu jug fi. Mu ne ko ba sa wéetal laa xamagum na ñaar. Ñu continuer dox départ dem ci Hisaam. Hisaam ak Zuhayru dox nañ dem ci Mut'im nu Adi, ne ko waaw yow Mut'im, naka ngay gërëmee sang bu day ni yow nekk Màkka, yaa garanti woon yonantu bi, dana ko garanti ci, danañ ko jàng si ci kanam bu buntu bi jeexee rek, ak sa cofeel ni mel ci waa Banu Hashim, nga nekk Màkka di lekk ba regg, waa Banu Hashim nekk fi nekk ci toroxtaan ak ñàkk sécurité, dangaa gërëm xal koog Bani Abdil Manaaf te yow ngay fekkee lii. Mu ne ko ma cee wéet, waaye bu ma ci xamee wéetal du fi am. Mu ne ko ñun ñaar ngi ñoo ci sa wéetal. Xamagum na ñett. Ñi départ jëm ci Suhayru nu Abi Umayyata, Dem nañ Mut'im wax ko ko, dem nañ léegi ci Abil Buxtari yi, bokk ci ñi gën a màgg ci sangi Quraysh yi. Ñu ne ko naka nga fi nekkee, cofeel gi nga xam ci Banu Hashim, nga nekk fi di lekk ba regg ànd ak sécurité, sa mbokk yi torox, noo ko mën a gërëmee? Mu ne ko ma cay wéet, waaye bu ma ci xamee wéttal mu jeex. Mu ne ko xam nga ci wéttal tey ñett a ngi nii ak yow muy ñeent. Départ nañ dem ci Samaatu nu Aswat, bokk ci asraafu Quraysh yi. Ñi wax ko lañ wax la le, mu ne ma cay wéet, su ma ci xamee wéttal loola jeex. Ñu ne ko xam nga ci wéttal. Ñoom juróom ñii ñoo ànd fas liñ fas ci guddi gi muy pexeem guddi. Ñi xëy rekk war a annoncé mbir mi nag ne ñun daal sib nañu nekk ci dëkk bi, suñ mbokk yi nekk fii torox, nit bu teddee mbokkam tedd di rek torox na. Ba mu ko waxee rek Samaatu yëkkati, Abul Buxturi yëkkati ne wax nga dëgg, Suwayru yëkkati. Ah, ci la gaa yi ne Abu Jahli nag Abi Lahab ne lii pexeem guddi la de, du neex a dékku de. Ci lañ d'accord nag, ñoom ñëpp d'accord ne kon nag léegi nañ firi embargo gi. Fii lañ ko jaaree ba tas ko. Bañ ko waxee rek ci la Abu Hakam ne amrun ubrima bi laylin, pexeem guddi la de, neexut a dékku. Xam nañ ne caaxaan faas, caaxaan jeex na. Ñu ne na ngay dem nag war a firi embargo ba. Leetar bañ bindoon def ko ca Kaaba ga moo ko doon firndeel, nañ dem dindi leetar ba. Yonentu bi wax bàyyi tëx ba ne ko jërut dem, leetar ba max ga lekk na ko. Bismika laahuma moo ca dem, muy turu yàlla wax. Mu ne ko ngane, mu ne ko maa la ko wax, fañ ko dugaloon buñ ko dinañ fekk max ga lekk ko. Mu ne ko su fekkee ne fekkuñu max ga lekk ko nag, mu ne ko mën nga maa jébbal bàyyi ma ak ñoom. Moom kat Abu Talib ne kon danaa la bàyyi, mu ne ko demal. Bañ demee fekk max ga lekk lépp, fekkuñ fa dara loolu bismika laahuma ja. Moom la maam Xalifa di jàngale nii ne maanaam axbara solo na al Mustafa kuñ tànn ka bi aklatiha ci ak lekkam, ak lekk ak max ga ca téere ba. Masdar mu daa faayil jéggi na sa mafool, mais ñi xasaf mafool ba. Waaye nag axbara al Mustafa amma ji mooy mafoolam axbara ji. Waaye ba ko yonent bi waxee ne maam Xalifa ne walil qawmi aji nekk la ñeel nit ña mooy xéeféer ya, imtiraawu ak werante fil maqaali ca wax ja, ñu ne loolu mënta am, du dëgg. Moo tax mu ne axbara solo na al Mustafa kuñ tànn ka al amma bàyyi tëx ba bi aklatiha ci lekk ak max ga ca saxiifa ba, mu xasaf ko. Booba nag walil qawmi aji nekk la ñeel xéeféer ya imtiraawu ak werante, imtiraawu ak sikk fil maqaali ca wax ja. Waaye bañ demee na ko yonent bi waxee woon rek fekk nañ max ga lekk lépp. Juróom yi ma waxoon ñu taxaw boole seen doole firi mbir ma. Moo tax mu ne waqadat firi na xamsatun juróom kiraamun ñu tedd bi naqdin ci firi, wala waqadat xatte na xamsatun juróom kiraamun ñu tedd bi naqdin ci firi. Loolu mooy firi saxiifa ba. Juróom ñii ma tuddaloon le ñoo boole seen doole ngir firi mbir ma. Ñooñaay ñan? Maam Xalifa ne zahaba demee na makkaru pexe mu bon xendahoo foofa nag wa daxaaw ak njommal ga. Ba juróom yi taxawee rek ne dañuy firilee, booba la pexe mu bon mooma ñi defoon muy embargo ga ak njombale gile, fa la loolu lépp dàqoo, jàmm Muhammad ñëpp joxante loxo. Ñaata xat lañ leen gaw? Mu ne xasaruhum gaw nañ leen fi shaabi ca xuur ma fi aami sabin xatam juróom, xatam juróom ñaareel. Booba yonantu bi dañ ko yónnee ma xam juróom-ñaari xat. Gaa yi demoon Éthiopie dem nañ fa ba xam fa ñaari xat. Foofa rek akalat ha akmalat ha matali na ko risalatu leetar ga raaw bay aji siiw. Mooy ne booba daal juróom-ñaari xat la am ci risalatu yonantu bi rek la bëgg a wax. Wa aqaamoo sax nañ fi saabihim seen xuur wa jiima awaamin, ñetti xat lañ fa sax. Ñetti xat bu fekkee juróom-ñaari xat ñaata la? 10 xat. Waaye maam Xalifa ne walil xaqi aji nekk la ñeel dëgg sawlatun ak song wan jilaaw ak aku ñeeku. Dëgg la kenn mënta muur, dëgg la kenn mënta tënk. Boo ko tënkee mu tënkeeku, boo ko muuree mu muureeku. Léegi nag embargo ga yàqu na, jeex na, ñib si nañ, bàyyi nañ embargo ga, ñib si nañ. Abu Taalib jëlee fa feebar boo xam ne ndeysaanam mag mu dem ba xam lim toll ci ay xat, ñi embargo ko muy dund dund bu métti booba noona ndeysaanam. Moo tax ba ñu ñibbisee ay weer lañ ci teg rek mu génn àdduna. Maam Xalifa ne aasa dund na, wala nga ne wa sawaa wa tawaala wa tawaa deena al wa tawaa faatu na al amu baay tëx ba ama mahdin waxaa in. Ama mahdin mooy bi nga xamee ne nii am na 40 at moom yonantu bi ak juróom-ñeent ci yonantoom gi am na ko kon ci dundam booba ci année bi ci la Abu Talib génn àdduna. Muy mahdu mim 40 la, xal kubéer juróom la, del 4, boo ko pilisee lépp muy 49 ans ak 8 mois ci la am ci la yonantu bi dundoon booba, loolu la amagum Abu Talib génn àdduna. Moo tax mu ne watawaa génn na àdduna al amu bàyyi tax ba ama mahdin xatam 49 waxaa in ak juróom-ñetti weer, juróom-ñetti kon ngay wax min suhurin ci weer, ku la ko wax mu ne kama haka comme na ko doon seen xudamaawu ñu jiitu ña. Wax dafa war a am référence, waaye wax di sànni rek wala wax nañ te waxoo ki wax. Xalifa lu mu la wax am na fu mu ko teg. Maam Alaaji Maalik dafa ne bokk na ci biddaahu diine jiñ sos mooy wax ju amul référence ci diine. Aasa dund na baadal xisaari gannaaw gaw ga xaa asuhurin juróom-ñeenti weer, juróom-ñetti weer, wa huwa ak 11 yow man ci fan ataahu la ko dikkal fii ci moom xadaawu génn àdduna ga, xadaawu deega, xadaawu xatte ba. Dafa bëgg a wax ne gannaaw bi ñu leen gawartee juróom-ñetti weer la dundaat ak 11 fan door a génn àdduna ji. Wa huwa jooju lim la, waaye waaw ju njëkk ji xataf la, xal kubéer geeg waaw gi rek ngay jël mu jox la 11. Kon dafa bëgg a wax ne juróom-ñetti weer ak 11 fan la dund gannaaw bañ leen gawartee rek mu door a génn àdduna. Màgget mii te dana la wax ñaata xat la dund, ñaata xat la dund. Mu ne asa dund na biir xan lu tofal te li loolu dana méng samaani na 80 xaaman ci xat. Rusi at la musiba leef minhu ci moom al ummatu minhu ca génn àddunaam nga ummatu xeet wa xunafaawu way aji jeng diine neen jëm ci diine dëgg te mooy saxaaba yi rek. Génn àdduna ak Abu Talib jullit ñi yëg nañ ko, saxaaba yi yëg nañ ko, ndax mooy ki garanti woon seen kilifa gi ci zahir. Mu génn àdduna nag saxaaba yi sonn lool, amatuñ ku ñu rusee yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon xoolal mag mu xam 80 at presque di dund ci ab poussière, di dund ci naaj woowu tàngoor wa, di dund ci lekk gu doy waar googa, amuñ lu ñu lekk daanaka. Léeg-léeg sax nga gis ndeysaanam benn bis am lu metti dal na leen. Ku ñuy tuddee Hakim Ibnu Hisaam, mbokkam Xadijatu la, ndax baayam mooy Hisaam ibnu Xuwaylid ibnu Asad ibnu Abdul Uzza. Dafa xeewoon gëlëm ca jéeri ja, Yàlla dogal mu jéng ko. Benn mu ñëw xewi ko na di ko xommat ba tolloog xuur wi nga xam ne fi la ñu embargo yonantu bi ak gaayam ya. Mu dindi noska gëléem gi baxi ko muy wëtt pour bëgg bu xeggee ca ñoom rek ñoom ñi man koo jël loj ko man koo lekk. Mi ngi leen ko yërëmee, donte moom ñee la ànd ak ci lu feeñ, waaye xolam bi yëpp mi ngi ci ànd ak yonantu bi ak Xadijatu, sayyidatuna Xadija. Ba mu defee loola, Abi Jahlin mu bon mi dajeeg moom ci guddi mu def loolu. Mu ne ko ah yow da ngaa bëgg a xontu sa gaa yi nga xam ne dañoo fasanteeg ñoom firi kóllëre, yow nga bëgg a firi loola. Mu tontu ko ne ko waaw waaw, man de damaa yërëm sama bàjjan moo ci nekk, moom ma jël li def ko ñam pour bëgg ko ko jox. Mu ne ko duma la bàyyi mukk, duma la bàyyi mukk muy dem, duma ko bàyyi mukk muy dem. Tax dafa ne ko innahu taamun li ammati, sama ñamu bàjjan la, kaana indi. Fa qaala lahu laa atrukuka tadhabu bihi, duma la bàyyi ngay dem ci ñoom. Hakim mer jàpp benn ngaamam gëlëm dóor ko Abu Jahlin xaañ ko. Su ko defee nag loolu mooy sababu nag ci Hisaam mi njëkk a jug ngir firi kóllëre gi. Loolu moo ñulu xolam moom tamit mu seeti Suhayroog see ñi seeti Samaatoog seeti Abul Buxtari yi ba ñu firi kóllëre ga. Waaye ba ñu dem fekk nañ max ga lekk lépp. Xam nga kon ñi sonnoon nañ wax dëgg yàlla, coono bu métti bi lañ dund te gaa yi ñoo leen ko teg rek. Embargo benn famille dana métti. Yàlla dogal ñi bàyyi bañ bàyyee embargo ba 8 mois ak 11 jours lañ dund la Abu Talib dund génn àdduna. 3 fan lañ cay teg tamit Xadijatu génn àdduna, moom lay wax si nii. Maam Xalifa ne suma la ma ataa topp woyut salaasu layaalin 3 guddi ba'dahu gannaaw Abu Talib maatat la génn àdduna ummu naa suñ yaay sëhraawu kay aji leer muy sayyidatuna Xadija. 3 fan lañ ci teg rek mu génn àdduna.
Bu la neexee nga ne summa maata topp génn na àdduna ummu naa suñ yaay Zahra u sayyidatuna Amina sayyidatuna fa Khadija lama ata ba wëyee salaasu layaali ñetti guddi, ñetti fan rek lañ ca teg. Firi moom mooy gën a rafet ci toftale googu taqdim bi ak taaxiir gi. Ñetti fan lañ ca teg rek Abu Xadijatu génn àdduna. Wa daa hooy na xaama xat ma xaama xus ne xatam njàqare, ñu ne xat mi xatam njàqare la, xatam lëmm ku ci ñàkk bàyyi tëx ñàkk ci sab aawo te benn soxna nga xamee woon coono dikkal na la. Ñoom ñaar ñoo ko protégé woon ba taxoon ñëpp ragal ko, ñëpp wekk ko. Abu Taalib dafa bëri ay doom yu góor te ñëpp nekk jàmbaar yi fàkk tëdd, borom njaboot ku ko maanaam ku ko wegut danga ko ragal ngir njabootam ga. Awa Xadijatu nekk koo xam ne dafa daan dog bu mu gàcce yi, lu mu xam jox ko jaami yàlla yi. Kuy dog bu mu gàcce yi nag foog ku ñu weg la. Bàyyi bu saaxu ma ne kuñ rus ak kuñ weg kuñ séq nga ñoŋe. Ñaar ñi ñoo séqoon yonantu bi. Abu Taalib miñ ragal ngir ak doomam ya yu góor ya, Xadijatu miñ weg tamit ngir ak wërsëgam waa njariñam ja. Ñoom ñaar ñi ne ñëpp yàlla jëlee leen fi ci mennam xat, jëlee leen fi ci menn weer, jëlee leen fi ci benn semaine. Loola mi ngi tondoog weeru koor bu ñuy génn àdduna. Ñi mujj ne xat mi xatam njàqare la. Maam Xalifa ne déedéet, rubba darra a bëri nag lor, ba'daha fekk nekk na ca gannaawam sarraawu xéewal. Tamia yaakaar na, tamia xemeem na al aadaawu noon yi li amuñu bon yi li haasa ngir ak deex ak ñaar ñile bi asaawu ci lor yonentu yàlla Muhammad. Waaye waqaabati sooy na aadaawu noon ya seen yaakaar maanaam sooy na, lañ bëggoon lañ yaakaaroon xamut. Kon lii mooy génn àdduna lii moo ca xew. Xadijatu ñaata xat la ànd ak yonentu? Mu ne makka sa sax na maa xayril bariyati ànd ak gën ji mi def xam san juróomi xat su ma si doon topp 20 hakasa naka ni soxdaaw ñu texe ña dañuy ànd ak ñu baax ña ànd gaay gu yàgg yàgg boo xam ne dara du ko nëxal. Gannaaw si gi nag wa ataa la dikkee Moustapha kuñ tànn ka bi sawdati sayyidatuna Sawda sawjan muy soxna. Ba'daha gannaaw génn àdduna Xadijatu wa hiya moom Xadijatu duratu mooy wurus wa al asmaaw bay ak terewu ji xam mooy ne mosta wujjee kenn ci buum ak yonantu bi, moom kenn rek la duratul asmaa la mooy wurus woo xam ne benn la ci biir benn la ci mbuus ga xamul denn ndoor, waxin wu rafet la ci balaaxa. Kon nag Xadijatoo ngoog ak génn àdduna gaag Abu Taalib ak génn àdduna gaag la ca xew ak ca embargo gaag la ca aju lépp ñi ko doon jéem a fexee def ak li ci aju loolu moom la ci maam Xalifay jàngal. Bunt bi ci tegu nag Abu Taalib mile mooy ba muy génn àdduna, ndax ci gëm yàlla la gëm nga dina wala génn àdduna wala gëm yàlla xam na werante. Ba mu demee daal bay bëgg a génn àdduna, te wax naa la génn àdduna gi mi ngi xew ci weeru koor. Ci la ko yonent bi ñëw tiim ko ne ko bàyyi waxal benn baat ma garante la sama digganteeg sama borom. Baat ba lan la? Mu ne ko mooy ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi. Mu ne ko dama bañ dem bay génn àdduna door di ko wax, bu ëllëgee ñi leen koy ñu koy ayibalee sama doom yi ne seen baay bi dafa saalik, waaye xam naa ci sama xol ne diine yonent bi moo gën ci mboolem diine yi def ci wayam ya. Yàlla dogal mu génn àdduna. Abbas moo jël noppam taf ko ci dënnam bi wax yonent bi ne ko tudd na baatu seede bi. Yonent bi ne ko lam asma ba léegi kat xadis ba benn baat la, benn baat rek la muy lam asma, dégguma ko. Ñu ne boo boolee xadisab lam asma nga boole ko ak aayaab innaka laa tahdi man ahbabta walaakinna laa yahdi man yashaa'u, ñàkk a tuub ga mooy gën a wér. Moo tax maam Alaaji Maalik ne wa ahlu dhal fanni fi islaami ixtalafu wa rajjaxu mawtahu fi lkufri wa niqami. Man asbata al mawta xibrun aylamul ulama faxlul fuxulati abbaasun ala salami. Ki saxal ne moom génn na àdduna de mooy Abu Ta mooy Abbas, loolu la gëm. Waaye kon nag loolu mooy gisinu borom xam-xam yi. Waaye moom demoon na daan ba ne wa laqad alimtu bi anna diina muhammadin min xayri adyaanil bariyati diina wa lawla al malaamatu aw xidaaru masabatin la wajatani samhan bi daaka amina. Wa yii la way de door a génn àdduna. Su ko defee kon nag yonantu su ko bëggoon a jox maanaam hidaayatu tawfiq, yàlla ne ko maa ko yore, hidaayatul irsaad nga yore, wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim.
Waaye nag innaka laa tahdi man ahbabta walaakinna laa yahdi man yashaa. Kenn du yàlla. Buntu bi ci tegu nag bi ñaar ñii génnee àdduna ci weeru koor, ñi teg ca wori muy maanaam muy sawaal, ci la yonent bi sànni buum Sawdatu, ci la sànni buum Sayyidatuna Aïchatu. Ñoom ñaar dañoo jege ba ulamaawu siira yi dañ ci wuutee kum ca njëkk a takk. Mu jige ñu ne daal Aïchatu la njëkk a sànni buum, waaye Sawdatu moo njëkk a sëy si. Ñenn ngeen ne déedéet, Sawdatu la njëkk a sànni buum, moo njëkk a sëy si. Lu ca man di xam daal jege nañ. Waaye yonent bi ne ku ñàkk kër baay xam nga kër nijaay. Sol dàllam war a dem Taayif, mooy Saqiifa, war a seeti ay nijaayam. Booba ñoom ñooy kilifaak dëkk ba, ñoo xilifoon Taayifa. Kenn ki tudd Abdu yaa liilin, kenn ka tudd Habibin, kenn ka tudd Mas'udin. Mu war a dem ci ñoom xut fu mu wéer gannaawam pour war a mën a wëyal xooteem bile. Te moom daana wax ne ku ma garante ma wëyal sama woote bi rek warul naa la aljana. Ba mu demee fekk fa ñetti kilifa yi nga xam ne ku xeboo tuddee leen kine fàng, waaye duxuñu ndax kine fàng ak kine kilifa newuñ benn. Départ na ñëw na Taayif, fekk fa ñetti mbokkam yi Abdu yaa liilin, ba léegi xamuñ fu mu duggee ci diina ji. Mbokkam ma mooy Mas'ud, moom la ñuy tuddee maanaam Abdu Kulaal, xamuñ fu mu duggee ci lislaam ba tey de. Kenn ka mooy ñetteelu mbokkam ma mooy Habib, moom de dengi dengi am na ci gëm naam gëmut, waaye lu ca mën a am Abdu yaa liilin dafa ne ko man duma wax ak yow, su fekkee yonentoo bi yàlla nga mënumaa wax ak yow, ndax yonentoo bi yàlla rëy na ci man ba mënumaa wax ak moom. Su fekkee li nga wax du dëgg, ku dul wax dëgg mënumaa wax ak moom, kon daal wax mënta am. Habib ne ko yàlla la yónni, mu ne waaw, mu ne ko dana la neex. Mas'ud ne ko ku la yónni, mu ne yàlla, mu ne ko yàlla ñàkk kum yónni, yónni wudul koo xam ne ñaari weer la am ci biiru yaayam, baayam génn àdduna, 6 at yaayam génn àdduna, 8 at maamam génn àdduna, mu xam fukki maanaam mu xam 50 at yu manqué ay weer, bàyyi taxam bi génn àdduna. Yow ku la fat léegi tey mu génn àdduna, yaa bàyyee ko ci ñu génn àdduna. Xadijatu suul nga ko, suul nga Abu Talib, suul nga maanaam Abdul Muttalib, suul nga sa yaay muy ma Sayyidatuna Amina, suul nga Abdoulaye muy sa baay. Yow ku la fat léegi tey ñu suul ko, xattanuñ la. Buñ ca xemoon doy na ñi xiirtal jigéen ñu xamut kilifa ya ak xale yuñ yarut ña ak mag ñu jëmut fenn ña, ñi koy yuuxoo di ko sànni xeer ba mujj nàccal tànkam ba. Yemuñu ci ñi xaañ Sayd ibnu Haarisa mi ko doon protéger ca xeer ya, di ko def sax na fa weer ci coono bu métti bii. Ñaari doomi Rabia ya mooy Saybatu ak Utbatu yónni seen jaam ba ñu tuddee Addaas, mi ngi bàyyi ko ba Niiniwaa. Ba mu ñëwee ngi jox ko benn kottiteef mooy meññantum tàndarma, ne ko kële ñii seen ku sonn la, booba sax xamuñ kan la, demal nga joxal ñu ko tàndarma ji mu xéewlu ca. Ñëw nañ jox nañ ko ko, yonent bi laaj ko yaay kan, mu ne Addaas, foo dëkk Niinuwaa, mu ne ko iskay sama mbokkam yonentu dëkkoon na fa muy Yunus ibnu Matee, nga koo xam, mu ne ko waaw, mu fëgg mu këpp ca tànk yi commencé ko fóon. Mu ne ko kooka ba nga fay weddi dëkk ba yëpp dañ koy weddi, mu ne ko sama mbokkam yonentu la. Ñoom ñaar ñee xool ko yuuxu ko ne ko ñëwal ci sa liggéey bi, yow dañ laa yónnee nga jox ko tàndarma rek nga dem fa ba fa sàggane ba mu jabar la foo jëmati. Mu ñëw continuer liggéey ba, ñu koy sànni xeer ba sës ko ci ngëddal benn waay, mooy ngëddal Rabiatu mi ñaari doomi Rabia ya. Foofa la ko Jibril fekk ne ko boo ne waaw def intervention léegi sama borom jox na ma ñaari doj yi ma këpp ko seen kaw ñi dee. Yonent bi jéggal leen, jéggalul leen, layal leen. Yow yàlla nga leen jéggal, yow yàlla dañ maa xamul rek, wallaay bu ñu xamoon duñ ma weddi. Kenn du yonent bi kon niruwut ak yonent yàlla noox de, mi ne woon rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayaaran. Niruwut ak yonent yàlla Ibrahima mi ne fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka xafuru rahim.
Mi ko yonent Yàlla Iisaa kon waxoon, bokkut ak Ibrahima ne in tu'azibhum fa innahum ibaaduka wa in taxfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Bokkut ak yonent Yàlla Muusaa mi ne woon rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yaraw azaban alim. Kenn du yonent bi. Mu jéggal leen, jéggalu leen, layal leen. Moo leen tax a sowe de. Mu ne yow Yàlla, ñoom ñii suñ ma gëmut, yaakaar naa koo génnee seen digg dana ma gëm. Moom ñàkkut yaakaar sax ci seen digg la. Léegi nag mu continuer nekk fa weer, mbir ma métti, gëmuñu ko, muy ñibbsi ba xegg ci place bi nga tuddee Naxlatu. Foofa muy julli, fa la ko juróom-ñaari kuréel jinne fekk. Kenn ka tudd Munsin, Naasin, Sharafin, Saasiro, Xaamir ibnu Jaabir, Laxqabu. Ñooña fekk ko fa, tabaarakallaahu, tuub dugg ci diine ji. Booba sa yunta foogoon ne ay nit lañ, ndax melokaanu nit lañ ñëwee. Ba ñu paree dugg ci diina ji, gannaaw si wa israfnaa ilayka nafaran minal jinni, wa israfnaa ilayka nafaran minal jinni yastami'una alqur'ana wàccee ci la yonentu door a xam ne nekk ñooñu duhuñ ay nit waaye ay jinne lañ. Seen tur yi nag dafa am werante, xam na ñuy jàpp ne Munsiyu, kii tudd Maasiyu, Saasiru, Maasiru, Axqabu, Suwabaatu. Moom lam Sëriñ Tuubaa way leen min ma'sharil jinni nazamtu nafara asxaaba xayril xalqi minhum xufira munsin wa naasin sarafin wa saasiro wa amr ibnu jaabir wa naasiro wa saahibu sab'ati wa laxqabu fa haulaay xaafisuhum laa yuqrabu. Léegi nag mu ñëw Mut'im ibnu Adiyu ma la waxoon moo ko mujj garant. Mu ñëw wër Kaaba gi, leer ya del si haat, mu am jàmm, ñu am jàmm. Moom lay wax si ni ci bunt bi yëpp ma ko mbëmbëstal. Wax naa la xisa ya ca war yëpp, damay firi rek na nga dégg. Maam Xalifa ne ata dikkal na moom yonantu bi saqifan saqiif. Kañ? Mu ne ama xasrin xatam 10. Walakin li fi nekk xalaba not na kufru kéeféer fihim ci ñoom wa saqaawook texe di moo tax gëmuñu ko. Wa aqaama sax na nabi yonantu bi sëhran weer la dayhim fa ñoom. Wa abaa bañ na lu amaawu ñu bon ña illaa kufruhum lu dul seen ak weddi ga. Wa jafahu beccingal nañ ko. Wa addamati nàccal na. Ku nàccal sibyaanu xale ya wa sufaaw ya ñu dese ña luñ nàccal rijj la tànk ba minu ci yonantu bi ñu nàccal tànkam ba. Wa waqaahu fegal na ko Sayd ibnu Haarisata moo ko fegal ram ya saan ya. Fadatu yàlla nañ ko teg ko aj daadu maam yépp wala abaaboog bàyyi ndax moo njotal yonantu bi. Wastajaara xettaliku nañ ñoom ñaar bi abdiyaa liilin mooy yonantu bi ak Sayd ibnu Haarisa. Mas'udin ak Mas'ud, Habibin ak Habib, fa arad dëdduna axbiyaawu dof ya. Baasa yónni na ibna Rabiata ñaan doomi Rabia ya mooy Saybatu Utbatu bi Hadaasin seen jaam bu ñu tuddee Hadaas maawu ànd naag Hadaas xatafu kottitee fa tàndarma ishum ngir ñoom xurabaawu ay jegeñaale lañ, ñoo bokk men, ñoo bokk Qurayshi. Wa daxaa ñaan na fa Moustapha kuñ tànn ko hunaaka foofa doxaan ak ñaan. Tëxtëri dana gindeeku bii ca ñaan nga saxaratu doj wa sammaaw bay aji tëx fa la ñaanee ñaanam gile. Lu mu wax: allahumma inni ashku ilayka du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaasi yaa arhama rahimina anta rabbul mustadaafina wa anta rabbi ila man takiluni ila baidin yatahajjumuni aw ila aduwin malaktahu amri in lam yakun bika gadabun alayya fala ubali. Lii la yonent bi ñaan. Maam Xalifa na ñaan la goo xam ne ku ko ñaanoon ci aw doj sax doj wa jug wax ak yow, mu ñaan ko ci ñu bon ñi waaye dara. Wa ataahu dikkal na ko am laa ko malaaka ya, waxoon naa la ko bi nasri ci ndimbal. Malaaka mi amee ngelaw ñëw na ko ne ko ma ngelaw ñi xalku, mu ne ko bëgguma sa ndimbal. Malaaka mi yoroon ndox mi mu ne ko soxlawuma sa ndimbal. Jibril ñëw ne ko ñaari doj yi muy axba sayni yi, mu ne ko soxlawuma sa ndimbal. Moo tax maam Xalifa ne dikkal na bi nasri laakin lam yuaqib du fayoxanteeg du mbugalanteeg ay bàyyi ma wa hakaza naka ni ruxamaaw borom yërmande yi. Borom yërmande du fayantoo. Ku baax dëgg bu jekkoo jekkal, waaye ku bon dëgg bu jekkoo jekkal yi. Maam Xalifa ne lam yëf yi xiqiwut bi maa naaloo ci nga xam ne jot na ko duuna xarni walis xarnu li saalib, xarnu saalib la place la fan jëlaa ci la door a huññee ko ixmaawu xam gi ko dal ca saan yaag saaga yaag Yooxoo ya. Wa ataa dikk na jinnu jinne ya muslimina mbir mu ñu woy jébbalu la day fa yonantu bi. Kañ is ataa ba mu dikkalee naxlata, place bu ñu tuddee naxlata, wahum ñoom xurabaawu ñooy ñu tumuranke ña. Dañoo jàppoon ne ansaar ñooy xurabaawu, ñii ne muhaajir ñooy xurabaawu, ñii ne ñi gàddaayee fu dul Màkka ñooy xurabaawu. Maam Xalifa ne xurabaawu gi piir nag mooy jinne yi. Wa ajaara garant na Mut'im, Mut'im kum garant annabi yonantu bi minhum ca ñoom xéeféer ya. Fu ma kaffa topp fekk na lu amaawu ñu soxor ñu bon ña xanil asa wala si lor yonantu bi. Ah, jig si na nag yonantu bi digg na ba mu dikkee nag ngay wax ne su ma waa faa topp dikk na ba mu dikkee bi bay wataafa mu wër bi baytil ilaahi ca néegam yàlla ba ami nan mbir muy nekk ñu hóolu. Ba mu ñib see rek fa waafati dikk na al adwaawu leer ya. Ba mu gàddaayee Màkka wan ko gannaaw la leer ya gàddaay ànd ak moom mu ñib si, leer ya ànd ak moom ñib si. Kon lii la ko yàlla defal ci miracle ci yoonam wile, muy tabaarakallaahu tukki gim tukki woon jëm Saqiifa. Booba xam na 50 at yu manqué ay weer, Xadija toog Abu Taalib yëpp génn àdduna, muy wut fu mu wér gannaawam gi, waaye gis nga ko fi mu mujj. Lu baax musta yomb.